Bi jeexee it, képp koo xam ne am nga laaj, waxtu wu ne, waxtu wu mu la dikkalee rek, mën nga ñu ko yónnee ci numéro bii di 77 414 72 16. Incha Allah, boo ñu ko yónnee ci kilifa yi ak mbokk yi nga xam ne ñoo fiy ñëw, incha Allah danañ ko jàllale, mu indil la ci leeral ci kàttanu Yàlla. Waaye niki nii rési mën nañoo ubbil téléphone bi, képp koo xam nga laaj rek mën ngaa woote direct nga laaj sa laaj, incha Allahu taala. Sëriñ bi, mbokk mi dafay laaj lan mooy atteb vote présidentiel, vote ci élection présidentielle, lan mooy atte bi?
Waaw, wote de daa mel ne lim gën a nuru seere la. Xëy na ku ñëw ñuy laaj réew mi, nit ki jàpp ne mën na ci dara, yow mi xam ne mën na ko, buñ la woo laajee seere war ngaa seere. Wa aqimu shahadata lillah. Buñ la laajee seere war nga dem seere ci xam ne kii kat jàpp naa ne mën na ko. Ndax ñaara am, boo ko defut du tee am ñu ko def. Te warteefu moom la, ndax ginnaaw réew mi mooy doxe noonu. Sampu njiit daa bokk ci warteef yi. Sampu njiit daa bokk ci warteef yi, ci fardu kifaaya la bokk. Am réew des ko bàyyi mu nekk fawda, nekk désordre, nga xam ne kenn yiliful kenn, kenn deful dara, faw daa war am njiit. Ci lislaam sax dañuy wax ne yonent bi salaam nee na bu ñett nit àndoon nañ jël kenn ki muy amir, nga xam ne mooy doon njiitul yoon wi, ñuy sukkandiku ci ndigalam di bàyyi ay tere, mu leen di womat ci yoon wi. Kon am réew daa war am njiit. Fekkee nag dañoo jubóo ci ñi koy tànn mooy nit ñi. Kii kat lañ bëgg a tànn, wax leen ci moom lu ngeen xam, ku xam ci moom war nga ko wax dara. Ku xam ne kii jagut it nag na nga wax jagut, ñàkk jag mooy kon du ma ànd ak moom, wote lu ma ko parce que xam naa ne mënut liñ koy doyee. Loolu jàpp naa ne moom war nañ ko bàyyi xel. Di ko def. Ndax loolu mooy tax su ci ñëpp maase woon rek mën naa am ñi ñuy tànn xëy na mat liñ doon. Bi ci des it ñu bàyyi xel ne mbir la moo xam ne ku yëg ci yow ni mënu ko matale waru ci dugg.
Njiit jëmmi.
Waaw, njiit loo xam ne leer na ko ne coono yi nekk ci jiite jëkk goo ngir gàddu ko, bu ci dugg, bu la ci alal dugal, bu la ci dara ji dugal, ndax la ci nekk ci bàkkaar ak musiba. Ndax ku jiitem réew war a womal réew ma, musiba mu réew dal réew ma te sax sa càggante waral ko wala sa gàttañ lu dañ la ko laaj ba léegi. Sayyidna Omar radiyallahu anhu daana wax ne bu gileem fa kastal woon ca Iraq, jàpp naa boo léegi man lañ koy laaj, maa war a maasale yoon wi ba waxuma la nit ñi waaye mala yi sax bu ñuy dox man am jàmm ci dox bi. Loolu yëg-yëg boobu bu nit dee am dana tegu ci yoon. Waaye boo jàppee nag ne nguur la goo xam ne boo xasee fa loolu neex def la, ko bëgg a dimbali dimbali, ko bëgg a lor lor ko, waaw ñu nax si bopp. Dund gi suñ fa lu yemul fi ci àdduna. Te kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al imaamu raa. Imaam jooju ëmbaale na njiitul réew, ëmbaale na ku jiite kilifa, ab buur, ëmb na ñëpp. Képp ku jiite mbooloo rek dugg nga foofu. Ab sàmm nga te borom bi dana laaj boo ëllëgee la doon sàmm. Am na xadis bi saxal ne képp kuñ sàmmal du sàmmoo ko, boo ëllëgee suñu borom doo xetuk àjjana du la xeeñ. Loolu sàmm la fekkee sàmmoo ko. Moo tax kon ku ci dugg na fekk nga am. Melal na yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam mi nga xam ne noonu ij'alni ala xazaa'inil ardi. Wax na la ko waral xafizun alim. Xam naa te sérieux na. Kon faw nit ki xam te sérieux. Waaye bu la leer ne sérieux woo, bu la leer ne xamoo, bu ci dugg. Donte sax nag li jaadu woon dëgg-dëgg mooy nit ñi xool bañ ñi gis ne ñii kat am na ci ñoom yaakaar ñu jiital leen. Ndax nit ñëw na ci yonent islam di ko laaj ak pal, mu ne ko mbir mii dee su ko jox ko koy laaj. Jékki-jékki ñëw di ko laaj, xam mas'uula bi ci nekk. Daa war a mel ne Yusuf ci dëgg-dëgg door ko sañ. Xam ne xafis nga, xam ne alim nga. Bu dul loolu nag nit ñi bu ñu seetloo ba am ci yow yaakaar moom sañ nañ laa proposé. Fii nag léeg-léeg nit day jékki-jékki campagne, nit ñi gëmloo leen. Man mën naa nangam, mën naa nangam, te boo dee mënul dara. Waaye nag dañ xam ne yi fi yëmut fii de. Mbir yi yëmut fii ci àdduna. Àdduna ab jaaruwaay la. Kër fii du kër gu ñuy sax. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan la diw faatu na, yóbbu nañ ko ci son dernière demeure, xam nañ ko waxee. Maswaahul axiir. Njuumte lu rëy la loolu, ab julit bu gëm Yàlla waru ko wax. Bàmmeel lay sa maswaan axiiran. Bàmmeel du kër gu mujj de.
Dëgg la.
Ab barab la bu ñuy jaar di dekki ëllëg. Jëf yëpp ñu gaaru suñu kanam. Président ab député ku mën a doon da nga taxaw ci kanam Yàlla liñ la dénkoon. Nga gaaral ko ci ñu génne téere boo xam ne lépp nga ca nga jàngal ko sa bopp. Yooyu nag koy xalaat moom Booy wutuk pay da nga ko teg ci yoon. Boo ci jotee it da nga góorgóorlu sa kem kàttan. Fexe jubal. Bàyyi xel inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan.